Le spirituel, bu ñuy tuddee Thione Ballago Seck, ça revient beaucoup. Sànq ba nuy tàmbali sunu entretien, def naa moom sax nga tàmbalee. Le spirituel compte beaucoup ci Thione Seck.
Donc boo xoolee jamono ji ni mu tëddoo, boo xoolee asamaan ak suuf, benn laalantiwul ak su morom. Te su man bi ma juddoo ba léegi, ndoxum géej ba dafa mas a saf xorom, te ba léegi changé wul. Te kenn mënul fexe ba taw bi jóge ci suuf, ci kaw rek la mën di jóge. Te ma jàng ne ndox mi taw ci banaana ba mu saf suukar, même ndox boobu boo taw ci kaani ba mu saf kaani. Damay jàng ni y a sûrement sûrement quelqu'un derrière. Su ma gisee sama xarit wala sama dëkkandoo wala ñoo xam ne xam naa leen, tey jii ñu ngi ci biir suuf, te mu leer ma ne ku sa wërsëg jeex nga dem. Ko dégg ne ñu ne diw génn na àdduna rek, parce que lekk na dernier centime ci wërsëg bi ko Yàlla jox. Ma jàng ci sama expérience ne bu sa wërsëg jeexee, 40 jours nga am ci kaw terre pour dem. Ma gën a gëmaat ne y a sûrement quelqu'un derrière. C'est quelqu'un moomu nag mooy Yàlla suñu borom. Te kenn la tàmm def ko ngën ngi mbindeef mu yont Yàlla Muhammad. Te ma gëm ni loolu moom moo am. Bu fekkee ne loolu moo tax ñuy sukkandiku di am ay vision sur le plan spirituel, lu nekk la. Yàlla rek mooy dëgg, le reste yëpp ay caaxaan.
Ci say jafe-jafe bi ngay toll ci ay métit ak ay nakar, sentir nga présence am bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax. Moo tax man la Yàlla rek ay dëgg.
Dimbali na la bu baax.
Bu baax a baax. Moo tax man la Yàlla rek ay dëgg, parce que xam naa ne bu ci jàppul woon kon Thione Seck kenn waxatu ko. Yàgg na ak lan.
Lan ngay yóbbante bu boobaa doomu aadama yi ci boppam de façon générale par rapport ak seen borom?
Xanaa d'abord ñu ñaan Yàlla nañu Yàlla dimbali, àtte ñu ci yërmandeem, ndax bu ñu àttee ci suñuy acte noo tama duñu ëpp buum. Ñaareel ba tam, lu waay man ci jàmm Yàlla def ko, ndax tukki boo xam ne kenn xamul kañ la, naka la, fan la, te faaw boo demee fekk fa liw yóbbaaleen mbàjjuy dëgër.
Di nga koy xalaat d'habitude?
Moo tax ma wax la ko.
Tukki boobu noonu.
Yaay lay de chaque instant. Xam nga am naa léegi 63 ans.
Macha Allah.
Âge bi nga xam ne moom la ñu jagleel.
Yàlla na gën a yàgg.
Amin. Âge bi nga xam ne moom la ñu jagleel jullit, boo rombee âge bi yont Yàlla Muhammad am rek, loo ki teg bonus la. Mais âge jullit dëggantaan, yont bi dund na 62 ans, il paraît que sax am na ñu ne 63 ans, mais diggante 62 ba 63 boo ko dundee, leneen lu ki teg yaa ngi ci bonus.